Sëñ Cheikh Aliou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la sant dalal bi ñu dalal. Wax la aussi nga yóbbante la sama nuyoo ci sëñ Mountakha Bassirou nga xam ne mooy Sëriñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, yàgg liggéeyal sëñ bi ba ca kanam a kanam a kanam ak njabootu Sëriñ Touba gi yëpp. Sëñ bi, li ñu fi indi woon, dañuy tàmbalee jéggalu la, ndax xat na te ku la wax 4 heures nga toog di ko xaar ba 6 heures, kooku amuñu luñ la mën a fayee. Mais da ngay wane ne rek le lii ñu yëkkati ñor na la, ndax loo xam ne ni dox nga ci lu yàgg a yàgg yàgg, wax nga ci, dox nga ci. Yàlla nag mooy sottal. Loolu tax ñu ñëw tey ci ndigalu président de la République, jaarale ko ci suñu ministre Mansour Faye ak directeur général u AGEROUTE Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne wax ngeen lu bëri ci loolu. Ñëw fii tey pour wax la ne liggéey bii ñuy wax yoonu Tindodi moom la ñu bëgg a tàmbali. Tàmbali liggéey nag, booy wax tali da ngay wax natt ba pare. Waaw, tàmbali bi mooy maa ngi koy wax ci sous le contrôle entreprise bii nga xam ne ni moom la njëkk moo ko def, muy Henan Chine. Natt bi, bu soobee Yàlla, suba ñoom dañ koy tàmbali. Natt bi ak gas, xool li fi ne ak lan lañ ci war a yokk mu mën a doon tali bu ñuul ak li muy war a àndal yëpp. Ndax damay wax ne li ñu fi war a defar voirie urbaine la. Voirie urbaine mooy tali boo xam ne signalisation yeeg, doo daan yeeg, aménagement yeeg yëpp ci lay bokk. Bu loolu weesoo aussi, jot nañ ci waxtaan ak yow. Loolu aussi dinañ ci xaar sa avis, sam xel ak sa bëgg-bëgg. Ñu seet nu ñuy aménager place bii ñu nekk nii, muy place su Tindodi. Waaw, xam naa ne xaw ma ci histoire murit lu bari, waaye xam naa ne ci njëkk village yi njëkk ci waa kër Sëñ Touba ci la bokk. Te xalif ci ndigalul Sëñ Touba, te xalif bu njëkk ci xalifa Sëñ Touba moo ko sanc. Voilà, donc loolu moo ñu indi woon di wax ne aussi tombe mooy waral ay gaaf. Sëñ bi, xaj na am nekk nañ ci période boo xam ne ñëpp a ngi wax, waaye nit ñi nag seen làmmiñ la ñor ak seen parole. Man sama kaddu laa yor. Lii ñu ma sant, bu ma xamoon ne wala ma yaakaar ne xaj na day demee nii, du demee nii, duñ ci dugg. Financement bi financement anglais la, lu ñu boucler ba pare la, du ay dañuy avance di xaar ba ca kanam. Loolu nag moo tax ñu gën a sawar ñëw ne financement bu ñu boucler ba pare, liggéeyam dana yomb. Foofu nag lañ ci toll. Sëñ bi, Yàlla moo def ne loolu mu mébétoon bi mu koy wax 31 décembre, président Macky Sall, ñëpp a ngi teew. Mu ne prévoir naa 2500 kilomètres yoo xam ne programme spécial désenclavement la. Programme spécial désenclavement bi ñu ko tuddee, dañoo seet doléance yi nga xam ne ay mbébét la yu nit ñi mbébétoon, sottaluñ ko. Ñu ne comme président am na financement bi, ñu proposé ko, mu nangu ko. Buñ nee Tundóodi, mu ne def leen ci biir, ndax lu ñu yàgg mbébét la, Yàlla sottal ko woon. Ko am naa finance baa xam ne bouclé naa ko, suba du ma wax damay wuti dara, du ci dolli, dugal leen ko ci. Loolu moo indi lii. Waaw, te di sàkku ci yow ñaan boo xam ne nii dinañu tax lii ñu tàmbali ñu yeggale ko jàmm ak salaam. Wax ne aussi yoon wi guddut, bu ci Yàlla àndee, buñ ko mënut pare balaa màggalit, bu màggal gi weesoo du yàgg dara ñu pare ko bu soobee Yàlla. Leneen li ñuy wax aussi, dañ koy wax ci kanamu ñëpp. Ñëwuñu ne entreprise bi nattal nga dem, dañ ne ko nattal nga liggéey. Nattal nga liggéey, maa ngi koy wax, ñu ngi may dégg. Waaw, loolu lañ leen sant, te bu soobee Yàlla noonu lay demee. Liggéey bi tam ñu ngi la ciy ñaan ànd ceeg yow. Loo ci gis rëq-rëq wala leneen nit nga wax ci, ñu waxtaan ci, jubbanti, defar ba mu baax.
Maab ñi gëm Yàlla tey def lu baax ñooy dëkke Touba ak Xusnul Maab. Kon waaw, gën lëkkale Touba ak Xusnul Maab tey mooy tëli bii nga xam ne moom ngeen fas yéenee tàmbalee delloo njukkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ma nga xam ne moo xëcc woon raay bi njaareem andi ko Touba 50 kilomètres des années 30. Ka defoon loola, yéen nañ ko doo tam tàmbalee commencé fay nag di ko delloo njukkal ci lëkkale diggante kër baayam muy Touba ak këram gi di Xusnul Maab. Noo ngi ñaan nag mu jëm kanam te yokkoo yokku te dem ba sax ci tali Jolof ba, ndax ci lay gën a déclenché yoon yi ba ñëw ba ci daara Maktabatu Nuur. Nu ngi sant Cheikh Abdou Bally Mbacké, di sant magam ju tedd ji Serigne Cheikh Aliou Mbacké, ku organisé la, ku taxawuñ bindeef yi la, ku.
Taxaw population bi la. Wasalaamu aleykum wa
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Xaadimu Rasul bu baax, di ziyaare xulafa yi ŋànk diine ji Sénégal yëpp, diine yëpp, di ñaan Sëñ Muntaxa suñu Borom yàggal ko fi ba li mu naalal Serigne Touba mu àggale ko. Yéeneem rëy na lool ci réew mi. Kon bu ngeen ñëwee fii tey ci Tindodi, nga xam ne fii ci wetu jumaa ji fii, Serigne Touba moo joxoon Cheikh Mahamadou Moustapha ab jukki, ne ko boo jàngee ba àgg ci alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnu maab. Loolu ak suñ diggante fam yemoon fii si ci 7 mètres lay toll. Ëkk gaa ngi fii. Waaw, loolu mu ne ko ngeen dem foofu. Cheikh Mamadou Fadal dem Ndindi, sëñ Mor Rokhaya Bousso dem Guédé, sëñ Massamba dem Daaru Karim bii ngeen jóge. Yooyu dëkk ñoo jiitu ci yoonu murit. Mu ne leen booba Touba ay dëdd fi nekkoon ak i bukki, dara newu fi woon. Kon xam nañ ne visionnaire la woon, parce que dafa defoon ay cercle yoo xam ne dañoo wër Touba. Nga xam ne bu doon ca bu yàgg Moyen Âge wala ci temps yooyu, espèce yi tata lay doon muy rempart. Donc daf ko def muy rempart islamique. Nga xam ne rempart bu ne day gën a prolongé di défendre sa morom, mais non seulement, mais day nekk à l'assaut de toute hostilité. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu moo ne woon sëñ Modou Moustapha, looloo ko indi woon fii. Képp koo xam ne doomi Serigne Touba nga, fii nga ne woon, fii ci kër gi, fii nga ne woon ci sa tout tànk bi Serigne bi nekk résidence surveillée, fii nga nekkoon, sëñ Modou Moustapha yar leen. Waaw, kenn ku ne itam la sëñ Modou Moustapha defoon, tëral raay bi ngir jumaay Touba, loola alhamdulilahi rabbil alamin, kenn ku ne itam apporté nga sa pierre à l'édifice ci doomam yëpp ba lépp mat. Kon loolee mu defoon muy defarub raay en tant que particulier ngir jumaa ji ak dëkk bi. 1914 la ko sanc. Loolee lañ doon jéem, ndax booba ba léegi, wax dëgg Yàlla, 1914 ba léegi ñu nekk à 4 kilomètres de Touba, mënuñu woon a am accès. Moo taxoon ñu doon toppandoo suñu maam joojee muy Cheikh Mamadou Moustapha, doon defaraat yoon wi jëm Touba. Nun noo ko doon defar. Ma ciy gërëm population yi nga xam ne ñoo ci ànd ak man, parce que fii plus de 105 000 personnes dëkk nañ fi. Te boo dee seet dans 10 ans ci ginnaaw, kenn dëkku fi woon. Sama waajur yëpp fi nekkoon, tàmbalee ci Gaynde Fatma, nga xam ne moo joxoon dëkk bi, muy bàyyi sëñ Cheikh Abdou mi, moo joxoon sëñ Axma dëkk bi. Sëñ Axma di ko joxe fii ba Touba, lu fi nekk ñoo ko joxe gratuitement. Loola it sëñ Aliou bi mu ñëwee doon ko mu di muy def loola. Nu itam nu ciy liggéeyal sunu Borom ci nit ñi, dëkkal fi loo xam ne mat na fi ñu toll ci agglomération yu gën a rëy ci Touba la bokk. Kon alhamdulilah, nu jàpp rek ne la sëñ Touba digle woon mooy di liggéey, di jaamu Yàlla. Loolu la fi waajur yi nekke woon, ñu leen ciy roy. Moo taxoon ñu doon ànd ak population yi yëpp, doon réfectionné, defar yoon wi ci suñuy moyen bopp. Kon nag ku def loolu, bu gisee lu mel nii, lii sëñ Xultu Njaay wax, wax dëgg Yàlla, lu sedd xol lay doon, lu sedd xol la. Non seulement damay ñëw won leen, duma leen dañuy dama leen di won, waaye dañuy tàmbali. Loolu wax dëgg Yàlla luñ mën a teg baaraam la. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax a baax, di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne fi la yëf yi jóge, ndax fii lu fi waay def rek, sunu Borom nga ko defal, ndax Serigne Touba nga ko defal. Te Serigne Touba itam, yaakaar naa ne li mu liggéey ci réew mi, kenn ku ne teg nga ci bët. Te jàmm nit la woon, non violent la woon. Kon nag loolu itam noo ngi koy ñaan Yàlla def ko ci réew mi. Waaw, muy jàmm ju mat sëkk, Yàlla def ko fi, ndax noo bokk Sénégal te mënuñu koo séddoo. Kon Yàlla na fi Yàlla def jàmm ju wér a wér a wér. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant population yi. Tindodi nag, territoire am mi ngi tàmbalee ci, boo dee seet, dugg na ba biir Touba. Sora lu bëree bëri ci Tindodi la bokk. Am nañu 20 délégués ak un chef de quartier. Def naa fi un quartier qui est sorti de terre comme des champignons fii ci ginnaaw. Loolu ñëpp teg nañ ci seen bët, mi ngi ci ginnaaw. Lu mat 10 délégué mën na faa xaj, mu nekk 30 délégué.
Fee ñu di diggaloo ak Ndindi, fi ci des Guédé, fi ci des ak Naydé, muy territoire boo xam ne y a plus de 105 000 personnes. Ba pare ñu def recensement bi ak Modou Mbacké Fall mi fi nekkoon. Donc c'est l'un des quartiers les plus organisés de Touba. Loolu lépp def nañ ko, organisation bu rëy lañ fi def, boo xam ne lu ci ne lu xew xam nañu waxtu wam xewee, wax nañ nit ñi ñuy fay impôt, def nañu recensement bi, teg ko ci loxo sous-préfet Modou Mbacké. Yooyu yëpp def nañ ko. Kon ñun wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne jéem nañoo jouer suñ partition ci développement Sénégal. Kon lu mel nii bu amee, wax dëgg Yàlla dañ ciy sant bu baax. Wax dëgg Yàlla lu rafet la, lu nu rafetlu la. Te it nit ñi buñ ko yëgee dana sedd seen xol bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant ñu ko def bu wér a wér a wér, di leen sant bu baax a baax a baax ci jëf ju rafet bi. Xultu ñu ngi lay sedd, santal ñu Ibrahima Ndiaye bu baax a baax a baax. Am na ñu ko doon jéem ci ca at ya ko jiitu, xam nga ci dara, ndax yàgg nañ cee dox. Ñooñu santal ma leen bu baax a baax a baax. Yàlla xam nañ, xam naa ñoom xam nañ. Kon ñi ngi sant ñëpp, képp ku fi teew. Dañuy waajal màggal nag, muy fekk ñu màggal gannaaw suba la, moo tax ñu xaw a xat nii. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.